Waaw, nu mu tuddati, maanaam daan ne waaw, léegi ñu ne ko Macky Sall, mu ne Diomaye xam na ne Macky Sall sama xarit la. Malgré que Macky Sall opposant wu Diomaye la, mais sama xarit la. Diomaye nee na Macky Sall sama grand frère la, mais man moom mooy sama seen frère. Kon moom d'accord na bu ñëwee Sénégal xaritoog président bi, xaritoog opposition bi. Pourtant même ci émission boobu la wax ne Sonko amul droit ñëw dëkkam di fa xaritoog benn opposant. Nga xam ne Moom jàpp na ne kilifa la goo xam ne dëkkam kenn du fa xaritoo ko opposant.
Te moom mu mën a def loolu.
Mais Diomaye du kilifa moom ba nga xam ne moo tax Sonko ne problème dëkk bi problème autorité la am. Voilà, loolu lay wax, loolu la. Gis nga damay wax benn affaire sa patriote yi. Pour tontuwaale ko sax Moussa Cheikh Moussaïlima Seck moom.
Kuy kooku?
Cheikh Moussa Limatul Kasaab Seck.
Ah.
Waaw, dégg nga, mi wax ne Sonko dañ koy vaar. Man dafa am lu ma dund semaine bi. Maanaam damaa toog lu ma 10 jours. Mooy damaa wax ne, xam nga damaa waxoon fii ne la voie plus courte vers l'avenir, ça passe par le passé. Ma ne MSSR moo ko wax. Gis nga wax boobu, li tax ma wax ko mooy dama xam ne pour Pastef ñu xam fan lañ jëm, il faut ñu delluwaat suñu démb, dégluwaat, xoolaat, jàngataat pour mën a xam fan lañ jëm. Parce que affaire bi dafa mel ne luy wëlbatiku, kon il faut ñu xoolaat démb. Mu jural ma daanaka maa ngi ci 10 jours wala lu ko ëpp yoo xam ne dégluwuma lu dul Ousmane Sonko. Maanaam vidéo bu ma déglu ba mu jeex, algorithme YouTube bi damay indil beneen, ma déglu ko. Loolu nag damay woo patriote yëpp ñu def ko challenge. Seneweb ak Solution ak Xalaat TV ak télé yëpp, seen émission yi ñu amoon ak Sonko lu yàgg yi ak live yi ñu amoon ci moom ak yëpp, réalisé waat leen ko ngeen déglu, réactualisé laa leen ko ngeen déglu. Gis nga man Sonko bi ma ko déglu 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 déglu, tàmbalee ko Walfadjri bi mu defoon ak Moustapha Diop, live yi yi mu doon def, émission yi, interview yi yëpp, bi ma ko dégloo, maanaam wallaahi damaa dem ba mën naa wax ne maanaam ngëm gu bees tàq laa yor fi mu ne nii. Ngëm gu bees tàq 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 tàq, parce que lenn laa xam mooy politicien sénégalais yi ba mu daj, Sonko dong nga ciy wax dëgg. Ñeneen ñëpp dañuy tappale. Sonko dong moom laa ci gis koo xam ne cohérence bi mu yor, gisuma ko ko yor. Lim lay wax daaw ak lim lay wax daaw géej ak lim lay wax daawaati géej, moom lay wax ren. Fi mu jëm fa la jëm, objectif bi mës ta soppi ko. Mësoo gis mu neex nga yëg ne fii daa neexoon moo tax muy def nii, wala fii daa metti woon muy def nii, doo ko gis. Cohérence bi mu am te lam doon bañ ba léegi loolu lay bañ, fa mu tegoon tànkam fa la ko teg. Loolu nag man dama ko dund. Moo tax Sonko fi mu ne nii man affaire bi dafa leer ci sama bopp. Gis nga bi naan réew mi problème autorité la am, maanaam yii yëpp doo ko xam. Mooy benn waay ñëw fii rek ne la nangam nangam nga topp ko. Yow nan ngay nangoo Embalo toog ci télé ne Sonko Jomaay daf may woo chaque jour? Jomaay fi mu ne nii du jaar ci turu Moustapha Niass, tonton la koy wax. Abdou Diouf, Jomaay daanaka sëriñ la ko def ak Aminata Mbengue Ndiaye, mu fonk leen lool. Te yow ñooñu ngay fonk, wa ci kilifa diine yi ngay fonk di bëgg di jaay di leen jaayu mbaax, te fonkoo Ousmane Sonko, ban njëriñ la am?
Waaw, doy na waar.
Koo fonk ku dul Sonko safewut. Dégg nga, moo tax man maa ngi woo patriote yi ñu delluwaat ci déglu Sonko. Gis nga boo ko dégloo, lu bëree bëree bëri ci li ñu dund tey, Sonko waxoon na ko bu yàgg ba nga xam ne du diis ci yow. Gis nga ba ci Abdourahmane Diouf, mitinu Géejawaay bi, Sonko dafa wax ak moom. Abdourahmane dafa mel ne ko jël micro bi ne ko baal ma, bàyyil topp bi nga may topp. Sonko ne ko non non, topp bi moom mënut a ñàkk, dañ la topp ba mu leer ñu doog laa baal. Boo ko déglu woon booba nag doo xam li ñuy wax, mais kàlla la woon entre ñoom ñaar. Après da ngay xam. Te nag dinaa wax benn affaire tamit, Cheikh Yérim, Cheikh Moussa Lima Seck, kenn ku ñeme Sénégal fii toog di défendre ab leader politique, di woo nit ñi ci dellu leen ci vidéo yu yàgg ya ngeen déglu ko, ku dul man miy topp miy jàpp Sonko, ñeme kenn ñemewu ko. Ku ñeme ñëwal wax ko ci sa leader. Maa ngi woo patriote yi semaine bii, def leen ko semaine ñu delluwaat ci suñu démb. Ñi am seen YouTube yi mag, dagg leen ci vidéo yi ak seen Facebook yi, ngeen delloo si waat ko. Ku ci am looy vaar vaaral, ku am loo gis ne Sonko da koo soppi ko génneel, lu la ci yéem génneel, génne leen ko. Sonko dong ci Sénégal nga mën a jël waxi fukki atam du weddi waxi tayam. Jomaay mii boo jëlee waxi daawam, wax ji mu doon wax daaw, boo ko tegee ren mu war a ne la yaa ngi may xas. Doo ko defee Bougane mu ne la teggil, boo ko defee Idriss Seck mu ne la teggil, boo ko defee Macky Sall mu ne la teggil, boo ko defee Cheikh Yérim mu ne la teggil, boo ko defee Madiambal mu ne la teggil. Sonko dong ci Sénégal kay moo am loolu. Kon donc leader bu mel noonu boo ko amee da nga koy déglu. Delluwaat leen ci œuvre yi, man maa leen ko wax. Su ñu ko defee maanaam ndof gii ma dof, ndof gu bees gi dana leen dal. Parce que man moom fii ne nii damaa sakk moom, parce que affaire bi leer na ci man nañ fii ba 2029 lépp Sonko wax na ko.
Ok.
Waaw.
Jaajëf Cheikh Bara, yaa ngi wax ni waaye dafa mel ni am na loo xam ne moom ña ngay gën a accélérer la cadence. Mi mee ngay photo rek saa su ne ma ngay xëj ku nekk ku ko romb mu ne la yoot ñëw photo ak yow. Coalition baa ngay dox di dem, coalition Diomaye. Ndax jàpp nga ni dafa préparé pour dem élection pour jàkkaarloog Sonko, wala nan nga gisee ëllëgu coalition bii nga xamante ni mooy coalition Diomaye?
Waaw.
Noo ko jàngat?
Lu am solo, bonne question.
Bonne question.
Waaw, léegi ñu bëri dañoo jàpp ne Diomaye dafa nekk ci dynamique gu éliminer Sonko ba du bokk ci élection yi.
Ah.
Ñu bëri dañoo foog loolu, jàpp ne Diomaye day fexe ne Sonko du bokk.
Loolu lañ
Kuy ñàkk bokk ci ay élection, assemblée moo la ko teg. Kon nit mënut a am majorité assemblée nga ne damay fexe du bokk. Googu cuune Diomaye ëpp na loolu. Gema bi du loolu. Bu ngeen xoolee foofu da ngeen di daanu.
Dañuy daanu.
Waaw, du foofu. Sonko moom élection 2029 yi di ñëw, candidat la, da ciy bokk. Kooku moom amul sikk sàkk.
Incha Allah.
Léegi lan la Diomaye yaakaar ba war a dem ne day xëccoog Sonko, dem ci binta mécanicien ne ko réparé ma ñu dem? Ah, dafa xamut li xew. Man nag foofu sax Diomaye danaa ko wax ne ko yow oto bu bees nga. Maanaam 2024 bi lañ la defar. Ngay daw, kon mënoo am problème mu moteur, soxla woo binta mécanicien pour daw. Problème bi mooy ay pono nga amut.
Ay pono.
Waaw, nga xuloo ki yor pneu yi. Léegi lu sa oto bees bees bees, boo demee ci borom, boo demul ci borom pneu yi ngeen waxtaan, doo dem. Waaw, yow nag au lieu nga dem waxtaan ak ki moom, ki yor pneu yi, ne kon aal may pneu, nga dem ci mécanicien bi ne ko réparé ma. Binta mécanicien soxla woo ko. Waaw, bu la réparé du tax nga daw. Ndax oto Waaw, dina ko xam.
Kan mooy Binta mécanicien?
Waaw, xam na ko, moom mooy ki jéem a réparé, ki daan réparé oto yu yàqu yi rek. Mais bii yàqu.
Dafa am leneen lu muy wax.
Ki oto bi yàquwul.
Waaw.
Waaw, oto bi oto bu bees tàq la, moteur baa ngi suus. Ay pono la amul.
Ay pono la am.
Waaw, Sonko yor pono yi, na dem ci borom pono yi wax ak moom mu jox ko. Waaye ku yoruti pono lu sa oto bees bees bees, fi nga taxaw doo fi jóg. Waaw, moo tax ab mécanicien du régler sa problème. Diomaye lan la yaakaaroon ba tax muy def lim def?
Waaw.
Loolu nag tey damay def analyse, maa ngi ñaan ñëpp diglu ma xel. Diomaye dafa falu 2024.
Waaw.
Jël benn posture boo xam ne su ko continuer woon ba 2029 day am deuxième mandat, mu neex Sonko mu naqari ko. Posture bi lan la? Mooy jël Sonko salir ko ci image su sénégalais yi, wan leen ne premier ministre fort la ci làmmiñ.
Waaw. Waaw. Waaw.
Dama koy topp, moom mooy sama premier ministre fort.
Waaw.
Waaye ci këyit doo gis leneen lu ko foral. Sénégalais bi jàpp ne comme président nee na kii mooy premier ministre fort, kon lépp mooma.
Waaw.
Mu jaar ci suuf nag fas yéene nekk ku baax ki nga xam ne moom mooy yonent bi moo baax, kee mooy Firawna, moom moo bon.
Noonu la xalaat.
Nii la ko doon tege. Léegi nan dem.
Waaw.
Première dañoo njëkk a ñëw màggalu Tuubaa gi njëkk a ñëw.
Waaw.
Mooy borom fukki langue yooyu. Sénégalais bi wax ne daa dégg 10 langue. Dof boobu rek.
Kan la?
Waaw, dof bi rek Sénégal ki fi dàq mbib jërut tudd, mooy ki nga xam ne maanaam man sama lii ñi koy seetaan daa bari, du ma may kenn promo, mu ki ne day làkk fukki langue rek.
Waaw.
Waaw, borom fukki langue yeeg fukki doctorat yi.
Waaw.
Daal di bind Touba ne leen seen màggal gi mënuñ cee jàpp. Waaw, duñ ci jàpp. Dégg nga? Nga xam ne Yàllaa nu dimbali, Yàllaa dimbali foofu Sonko. Casting bee baaxul.
Déedéet, seen màggal gi mënuñ ci jàpp.
Waaw, loolu la wax waa Touba di.
Duñ ci
Seen màggal gi kenn mënu cee jàpp, waaw, duñ ci jàpp. Léegi Yàllaa def ñoom waa Touba dañoo teeloon a xam ne kii sunum noonu la. Bi mu amee, ñu ne du Sonko, waa ji moo nu bëggul.
Waaw.
Ñu xuloog waaja.
Waaw.
Waaye foofu la tàmbalee. Ñu jógee ci passeport diplomate yi.
Waaw. Waaw.
Man xam naa kilifa diine goo xam ne ñun lay àndal di politique.
Waaw.
Way juróom feebar na.
Waaw.
Daan am passeport diplomate di faju ji. Bi mu feebaree ñu war ko ko renouveler. Yàlla xam na ne Mimi Touré mii, te du ko weddi, moo ne sëriñ si amuñu luñ ñuy exiger parce que dañ ñoo xeex bi ñu daan opposé wu.
Waaw.
Moo ko wax wallahi ci passeport bu ñu doon lijjanti, te du ko weddi mukk ci àdduna. Ba kooka noonu la mujj faatoo, te doomam ñun lay àndal di politique. Dégg nga ko? Am na keneen kuy ànd ak ñun di politique, rakki baayam noonu la ci faatoo ci ñàkk passeport. Am na beneen xalifa bu faatu, passeport diplomate lañ ko war a wutal, ñu koy wër-wërloo di ko wër-wërloo bam mujj bis bi passeport bi génne ak bi mu faatoo benn la. Am beneen xalifa boo xam ne yaayam moo feebar, mu wut passeport ba sonn amu ko, mu dem ci xalifa ba ko gën a mag. Li ma lay wax ni lépp Tuubaa la.
Waaw.
Ne ko waxal ak sa gaañe ñu wutal ma passeport ndax soxna si sonn na. Mu ne ko man de ñooñu du ma sàkku ci ñoom dara, ndax li ma jot a sàkku ci ñoom dañ koo bañ. Xanaa kooku nag du Sonko, ndax Sonko moom jote naa fii ak Macky Sall.
Waaw.
Kilifa diine yi ñaan ko, mu ne amu leen lu ngeen may ñaan, lu ngeen may digal ngeen am.
Waaw.
Kooku nan lay faloo yori passeport, nit ñi feebar, mu ne du leen ko jox.
Waaw.
Cela veut dire que mooy léegi bu ñu nee kilifa diine yi léegi amoo leen passeport yi ngeen amoon, li leen Macky mayoon nangu nan ko.
Waaw.
Toog di leen xool, leen la ñuy def mooy maanaam jàppal ko xeen, toog di ko xaar, jàppe comme noonu.
Waaw.
Jàpp ne Sonko moo leen di xeex, moo leen di yàqal.
Waaw.
Léegi moment boobu noonu nag ngay gis mooy MNF, mooy signification mën a fen borom émission boobu nga xam ne ku daw mu dalal la.
Waaw. Waaw. Leer na. Waaw. Waaw.
Ñi ngi koy jox passeport diplomate ci même moment.
Jox nañ ko
Ci même moment ñi ngi ko jox passeport diplomate. Man gis naa ko muy xataraayu. Na taxaw mu ne aw ma passeport diplomate, su boobaa la Sénégalais yi xam. Billaay du ko wax. Ñemewu la taxaw moom.
Waaw.
Mu ne aw ma passeport.
Am na ko.
Ah, loolu de man wóor na ma ne am na ko. Te bu ko weddee rek na xam, na ko weddee xam. Léegi li gën a garaaw mooy su ma la waxoon lan la doon doyee passeport bi moo gën a garaaw.
Lan la ko doon?
Xam nga ñii moom dañ doon faju, ñi ngi lànk.
Waaw.
Kii moom mën naa ko suturaal sax ndax lam doon lam koy doyee moom maanaam jërul wax, moo ko waxee day ndaw ba ëpp.
Ah.
Mais Léon, dëkk bu ñuy wax Léon, France.
Waaw.
Ñu koy wax Lan.
Waaw.
Léon la ñuy bind mais Lan la tudd.
Waaw.
Foofa lay bëgg di dem ak a ñëw. Dafa am contrat, xam contrat moo muse si war di ayejee ka ñëw. Moo tax faw mu am pass. Waaw. Waaw, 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 waaw. Waaw. Léegi sunu koy seet buy ay loo ji yor sunu passeport di ko demee ka ñëw, wax dëgg Yàlla loolu metti na ma. Waaw, noonu la demee. Waaw, waaw. Xam naa dina ko weddi, waaye bu ko weddee am na ay preuve. Waaw, way. Ah, day ayejee ka ñëw. Day ay loo. Ñu jox ko ko. Waaw. Léegi nag loolu noonu la demee. Dégg nga? Am naa ci preuve nag, na génn weddi ko. Waaw, yow man moom damaa xamul rek. Man barke sëñ Bamba du ma fen. Lu ma la wax rek bindal denc. Mo pour lan? Léegi acca nee na day xeex ak man, gis naa ko mooy reportage. Wallaay bu ma ko reportage mu yàqu.
Ok.
Ñoom ay du ñuy journaliste, man maay journaliste bi man. Man maa yor affaire yi, bagage yi maa ko yor.
Yaa yore bagage.
Way, fii Sénégal du ma nelaw guddi, lu waaye dox xam na ko. Waaw. Aca ñëwal. Da ngay jàmmarloog man dikkat. Maa la gën a féroce suuf. Aca léegi entre parenthèse passeport boobu loolu rek laa ci bëggoon a wax.
Waaw.
En attendant.
Yaa ngi woon ci Waaw.
Kilifa diine yi. Fexe nga bañ mere Sonko, toog mere ko ne nii.
Waaw.
Ñu jóge ci kilifa diine yi ñëw ci showbiz bi.
Waaw.
Showbiz bi boo nee Waly Diouf Seck, Ne Pape ne Sidi Diop, ne Mia Guissé. Ñooy waykat yu mag yi. Waaye Mia Guissé wuy ji na yoon. Wally Seck ngay wuy ji ci lu ñàkk solo, ay sama jaay jaay oto jaayoo ko, ñu kole ko ci motif. Jël Sidi Diop piip, ñu dem dugal ko ca kaso ba. Ay Aji Maas, yaay Maam Ndiaye Savon no koy Kara, nu mu tuddati, Laat Mbaye xaw ma, bàyyiwoo kenn. Lat sax daa tooñ moom ay nit. Bàyyiwoo kenn, ku ne piip nga yanu dugal ci kaso bi. Lan nga bëgg a def mooy Sonko bàyyiwul sow bis bi, premier ministre la nekk, mi ngi leen di tëj. Suñ continuer su faloo kon nu ngeen di def tey ngeen dee. Sow bis bépp mere ko toog. Mu jóge ci ñëw ci homme d'affaires yi. Bàyyiwut naari libaane yi, bàyyiwut Ablaye Dia Sénégal, bàyyiwut Abdou Aziz Ale, bàyyiwut nu mu tuddati, maanaam ñoom Moustapha Ndiaye, bàyyiwut ñoom ñëpp rek. Kenn ku ci nekk maanaam wutal nañ la dossier nga dem wuy ci. Ba ci Mbay Mbagnick Diop suus, ay Ablaye Sylla, bàyyiwut kenn. Homme d'affaires yëpp lan la ñuy wax? Sonko moo nu bëgg a tëj, waaye Diomaye daa baax, moo ñu rëcciloo. Ñëpp mere ko, daa toog def ñi di ko xaar. Mu yanu politiciens yi. Aliou Sall nga woo ko, daal koy bàyyi. Mu daa bu génnee lu muy wax, ki topp ci Sonko de laa ñeme, Diomaye de moom ñeme naa ko moom. Waaye ki topp ci Diomaye ñemewuma ko. Mooy lan? Diomaye yaa baax, Sonko moo bon, moo bëggoon a rey. Nga def ko Pape Malick Ndour, def ko ñëpp, te loolu ay politique la, parce que affaire bi leer na, sa coalition nga bëgg a tabax. Mame Boye Diao ma nga këram tëdd, daa ami nit, maire la woon. Issa Sall nga këram tëdd, daa ami nit, maire la woon. Aliou Sall nga am këram tëdd, daa ami nit, maire la woon. Pape Malick Ndour conseil départemental la, ma nga këram tëdd. Ah, Mansour Faye nga këram tëdd. Maanaam képp ku am ay nit duñ mën laa yaakaar ci yow dara, fexe nañ ba lijjanti la moom ba nga jaar ci porte bu ndaw bi dem. Ñi nga xam ne amuñuy militant, ñu fexe ba bàyyi leen ci kaso bi. Benn muy Tahirou Sarr, Dan Sarr. Dan Sarr, pour wax la fii, Dan Sarr encaissé wul benn dërëm ci nguur. Accord bi état am ak moom ne da koy tëj, moom la gaañi d'accord, loolu lañ ko tëjee, mais état jutu koo fay, da ko ne dinaa la fay rek, loolu lañ koy toppi. Man nag Dan sama xarit la, ñoo yarandoo, ñoo màggandoo, baayam Dan, baayam Mbay Sarr sama xarit la. Damaa jàppoon ne mbir mi boo nekkee ci état ñu topp sab xarit, waroo jël xaritoo gi teg ko di ko défendre. Moo tax musuma toog fii tudd ko. Waaye comme tey du ma ko wooyee sax Bassirou Diomaye Faye, waaye dama koy wooyee Bassirou Oma Faye.
Bassirou
Oma wala Bassirou Madar Faye, maanaam madaaram la yor. Bu mi taqee mu jël ko, jël madaar bi fomp ko. Bu Abdourahmane jëlee mu taq fomp ko. Man it dama koy abbu ci madaar bi, fomp samay xarit.
Yow da ngay fomp.
Waaw, damay fomp xarit yi. Dama bas oma aal ma ci oma bi, ma fomp Dan Sarr, parce que dan defut dara. Abdou Karim Mbacke dara defu ko. Dégg nga, dinaa ci ñëw. Bëgg sëriñ si mere ko tax na li mu def sëriñ su mag si def na ko sëriñ su ndaw si, ndax Mara Niass gis ngeen ñu duma ko fii. Biñ Diomaye xewlee dem nañ fa ñu duma ko. Ba Imam Dramé jaar na fa ak ñoom, Lambaay ak sëñ Assane jaar na fa ak ñoom, ak ñu baree bari. Sëriñ bu ndaw bu ñu gis foofu ci fu Diomaye woote, sëriñ bu ndaw bu ñu gis rek duma. Waaw, parce que lan? Ñu mere Sonko. Waaw, ñun ñëpp duma nañ ñu di Modou Astou téye nañ ko fi, poñe ko ba ay otom tawte ba otom yàqu, ñu tere ko. Yooyu yëpp mooy lan? Nan mere Sonko, ñoom ñëpp bàyyi ko. Niñ def sëriñ su mag si def nañ ko sëriñ su ndaw si. Biñ ci jógee ñëw ci journaliste yi. Dégg nga, biñ ñëwee ci journaliste yi, Abdou Karim laa doon wax, defut dara, nan ko bàyyi. Amutu mouvement, amut dara rek ñu téye ko. Même Tahirou Sarr am na mbokkam mu ma gis, xam nga lu ma wax? Sëñ Baara, ma ne ko, mu ne ma yow yaa wax Tahirou Sarr Sonko tëju ko. Ma ne ko déedéet, Sonko tëju ko. Mu ne ma ah, Tahirou Sarr Sonko tëju ko. Ma ne ko Sonko tëju ko. Mu ne ma ah, ñun de ñun mbokki Tahirou Sonko lañ déclaré woon guerre, ndax jàppoon nañ ne suñ teraanga moo ñu ko xañ. Ma ne ko nag léegi nan waxtaan ma ak yow, borom xel nga. Mu ne ma waaw. Ma ne ko yow Mimi Touré jote naa ak Mansour Faye, dem tribunal, tribunal taxaw taxawaayu aji maas, ndam demul ndam dikkut niil. Mas ngaa gis procès diffamation bu am match niil? Ki Diomaye bëgg mu set, bi mu demee daa set wecc. Même justice boobu Ousmane Sonko am fa procès ci rabat d'arrêt. Pourtant setaluñ ko, dañ ko confirmer daanam. Kon yow Sonko, Mimi Touré mi mën a set ci kanamu justice, Sonko mënta set. Kon kay ki setal Mimi moo taxal ñëpp. Loolooy li wér. Bi ci des mooy yéen Sonko nan ngeen ko mën a joxe pouvoir boo xam ne lu mu def loo Diomaye mu def ko, ba ku mu ko tëj loo nga tëj ko, même bu Diomaye bëggut a tëj, bu ko Sonko ñu tëjal mu tëj. Léegi Diomaye, Sonko bëgg a dàq Abdourahmane Diouf ci ministre bu mu yor. Nga nekk premier ministre ne ministre bii mënumaa liggéey ak moom, wóoluwuma ko. Mënoo koo dàq, amoo dooley dàq. Kooku ku ne la am nga dooley tëj Farba, dañ ko gëm.
Déedéet.
Ah, léegi yow nga ne Mimi Touré bi ko Diomaye di fal Sonko andu ci, ne ko bu ko fal, Sonko Diomaye dëgër bopp fal ko. Nee na ko dàq ko, Diomaye bañ. Léegi ku mënta dàq Mimi Touré, mën ngaa tëj Tahirou Sarr wala nga mën a tëj Dan Sarr. Kon désormais tey kuñ fi tëj ci réew mi ak ku mën a doon, xamal ne ki la tëj elle s'appelle Bassirou Diomaye Faye, keneen tëju la. Kuy mere mereel Diomaye mooy tëjaate. Dégg nga, dinaa ci ñëw. Lim ci jublu. Lim ci jublu laay wax mooy.
Lu mu ci jublu?
Léegi may ma rek, homme politique yëpp mere. Homme politique yëpp mere Diomaye, mere Sonko.
Waaw.
Mu ñëw jël journaliste yi ne leen léegi dama leen jox seen aide à la presse. Dama leen di sax audit, dama leen di joxaat liste yu bees, coow li na kur ñëpp yi xeex. Fu mu mujje fenn, mere Sonko rek, jàpp na Diomaye jaar na ci suuf rek la na ko. Journaliste yi tamit mer téye. Ñu ne déet, nga ñëw jël léegi ku des Pastef, nga ne bàyyi naa sama ndomba tànk. Parti bi nga fexe ba coordonnateur yi xaw ma foo jaar ak ñoom, ñu nelawal parti bi. Parti bi yëngootut.
Waaw.
Ne tekk bu Sonko yaakaaroon ci Pastef ba léegi mi ngi tëddi nelaw. Parti bi noo ko gisee tekk la def, loolu lépp loxo la. Ñu jóge ci nga ñëw organiser ab déguerpissement boo xam ne da ngaa ñëw bàyyi ba ñu bëgg a dem élection nga topp nit ñi di déguerpir ba Sonko génn ne lii de yëguma ko.
Waaw.
Loolu lépp ci la bokk. Nga jóge ci léegi lu des Pastef lan la? Ay chroniqueur. Nga ne xam nga ne woo nañ chroniqueur yëpp ci ministère, ne leen léegi yéen da ngeen di wax lu ngeen man ngeen yam ci. Ku amut loo métier nga noppi. Maanaam di leen noppi loo daal. Mooy léegi du songu chroniqueur yi ba ñëpp noppi. Nga songu patriote yi nga xam ne ci TikTok bi lañ nekk, ñoom laa ñu daaru ko ne pip dem kaso. Dégg nga, chroniqueur yi noppi nañ, tiktokeur yi topp nga leen. Maanaam Pastef ñi nga xam ne nii amuñu kii, maanaam amuñu, nekkuñ ci TikTok bi, ñoom ay patriote engagé lañ nii rek. Benn, nga ne leen du ngeen am justice. Ñaar, du ngeen fi faloo, direction yi du ngeen fi dugg, ku ngeen woo du wuyu, du ngeen, maanaam fexe ba ñëpp ba. Léegi bu ñëpp meree Sonko, sëriñ si mere ko toog, journaliste yi mere ko toog, homme d'affaires yi mere ko, showbiz bi mere ko, askan wi mere ko, parti am ne tekk, patriote yi mere ko. Léegi bu ñu demee ba 2028, Diomaye day wax Sonko ne ko: grand, sa image, nit ñi nga xaw a mere daal, su ma sañoon nga bàyyi ma ma dem. Bu ko defee, mais boo demee yow duñu am deuxième mandat. Benn mooy loolu, xelum Sonko da koy nangu, attaque yi bari na. Mu ne ko ay ca wa ilaa rek Sonko bañ, mu song ko xeex. Su ko songeeb xeex, kan moo koy xeexal? Kenn. Mamadou Dia, bu ñu fàtte ne plan bii la ko Senghor defoon. Mamadou Dia Tijaan la woon bu bokk tariixa, Tijaan yi bari lool ci réew mi, di pël, pël yi bari ci réew mi, bokk ci parti, parti bi rëy nekk ci réew mi, kenn gënu ko fi. Mais Senghor da koo jaxasee sëriñ si, jaxase ko ñëpp, ba keroog bi ñu ko jàppee, chambre France, chambre kii bu France bi da doon def fête parce que jàpp nañ Mamadou Dia. Dégg nga? Noonu ñu defoon Mamadou Dia mooy fexe ba askan wépp gëm ne kii seenum noonu la, ñu doo koo songu. Noonu lañ bëggoon a def Sonko, mooy bañ loo ko ñépp ba ñépp ba ko, ñu fexe nag daal koy song. Loolu nag Yàlla da ko teel a wan Ousmane Sonko. Mu teel koo xam. Léegi nag loolu day baax tey, sama analyse bii ma def bëgg naa nit ñi xam ko. Mooy Diomaye da doon tabax boppam ci image. Ba ngeen faloo ba nëgë ni mosoo leen a gis koy attaqué Diomaye. Lii nag maanaam la moo nekkoon plan bi, mooy cuuj bi ñu tegal ceeb pepp ngay cof ba mu jeex. Mais Diomaye xam na ne moo Sonko mënuñoo jàmmaarloo ci politique. Bu tëddoon di nelaw sax du ko sonk. Mais da ko bëggoon a décrédibiliser ci moyen état. Dégg nga, parce que passeport diplomate, foofu laa koy jeexale. Sëriñ si ci mere Sonko, nañ xam ne passeport diplomate du compétence premier ministre. Maanaam domaine réservé la pour président de la République, moo koy recommandé, signé ko, yóbbu ko ministre des affaires étrangères, ñu tàppe ko. Amul lu ci premier ministre kenn du ko ci tàggu, du ko signé, du ko yëg, du ko def dara. Sañ na koo ñaan ni ma ko sañ a ñaane nag. Ku ko wut, ku ko mës a wut te amoo ko, bu yeexee bu gaawee Diomaye, ndax ñi ko ñor ñi ngi koy am. Loolu na leer nañ ñi. Kuñ fi daan jox ndimbal, gis nga bourse familiale yi nga tas ko, dégg nga, lu ne yëpp nga def ko fi, parce que yooyu yëpp jaxase askan wi la ak Ousmane Sonko, wane ne moom comme premier ministre la nekk, yéen a ngi dee, bu ngeen ko falee président da ngeen gën a dee. Lii moo nekkoon plan Diomaye. Mooy plan Senghor, Mamadou Dia, mooy plan Diomaye Sonko. Waaw, Diomaye, Mamadou Dia nag dafa yéex a gis boppam bosam. Sonko dafa teel a gis bosam.
Loolu mooy différence.
Loolu mooy différence bi. Looloo tax plan bi essuyé.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Voilà.
Macha Allah, Cheikh Bara, temps bi jeex na tàkk. Fi mu toll nii moom dem nañ, débordé nañu ak doole. Kon di fàttali numéro téléphone yaa Waaw, suba la leen seet si, waaye temps bi jeex, Cheikh Bara.
Assemblée bi de suba moom Sonko danañu seet si de. Waaw, may ma ci benn seconde.
Waaye Cheikh Bara, temps bi jeex na.
30 secondes.
30 secondes ci la.
Suñu député yi ñu ngi xaar Sonko suba, xaar bu rëy. Loolu ma ci wax catastrophe la. Ñu ngi koy lalal ba sax di ko xaar. Ku boycotté nag yow yaa contradictoire, parce que ñun Sonko li muy def si règlement intérieur assemblée moo ko jox ne ko 3 mois yu nekk da ngay ñëw assemblée jàkkaarloog askan wi. Te loolu bi ñu koy defar, Aïssata Tall Sall moo ko liggéey, Thierno Alassane Sall ko wate, moo ko Thierno Anta Babacar Ngom, ñun ñëpp ko wate ci ne premier ministre dafa war di ñëw. Loolu règlement intérieur la. Nit nan nga koy watee le règlement intérieur ba noppi mu ñëw di ko appliquer si nga ne ko doo ko fi appliquer? Kon kay bi ñu ko bëggee bind da ngeen wax jërul bind. Bi ci des nag mooy yéen a ne da ngeen a boycotté, mayu ma fi kenn nag muy conférence de presse naan day tontu Sonko. Nit boo ko boycotté da nga koy boycotté. Bu yàpp araamee ñeex war a araam.
Waaw. Macha Allah, bëgguma mbëtt tey naan te ñeex sax. Loolu mënta ne. Macha Allah, di wax ni kon su ko nga yóbbu na lu bari.